Jërë ngeen jëf mbokk yi, xaritu internetu Sunu People TV, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax, di leen gërëm ci ni ngeen ñuy toppee. Dañuy wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, ndax naka tey bi ñu xëyee dañu yem ci nouvelle bu tiis boo xamante ne Sénégal yëpp ko yëgandoo, muy génn àdduna ki lee nga xamante ne moom moo di Momy Dany Guèye. Momy Dany Guèye nag, bu ñu ko waxee, muy soxna ci ki lee nga xamante ni moom mooy Bougane Gueye Dany, waaye tamit bokk ci famille bi nga xamante ne moom moo di famille Thione Ballago Seck, di mag ci kile nga xamante ne moom moo di Wally Ballago Seck. Momy Dany Guèye boobu nag la ñu xëy tey jot ci xibaar yi ne dafa génn àdduna gannaaw ab feebar boo xamante ne tëraloon na ko bu yàgg-yàgg, muy feebar boo xamante ne feebar bu metti woon la, ndax nag li ngeen ko gëj a dégg ci mu génn def sortie gannaaw sorteem bi nga xamante ne defoon na ko bu yàgg-yàgg ak coow yi nga xamante ne aw na ca Sen TV yëpp, déggu leen ko benn yoon mu wax. Boobu nag mu ngi nekk ci tawat bi di dem diggante bitim réew ak Sénégal di fa faju. Waaye kii lee nga xamante ne nag moom moo di Momy Dany Guèye, gannaaw feebar bi mu ko tëralee bu yàgg, dafa mujj nag daal di ñàkk li lee nga xamante ne moom moo di bakkanam. Comme li ñuy wax nag, àdduna bi moom kenn du fi des. Gannaaw papaam bi nga xamante ne génn na àdduna, moom itamit Momy Dany Guèye dafay dem daal di fekk ji kile nga xamante ne moom moo di papaam di Thione Ballago Seck. Kon nag ñu ngi koy jaal ki nga xamante ne moom moo di Wally Ballago Seck, di ko jaal borom këram ki nga xamante ne moom moo di Bougane Gueye Dany, ak képp koo xamante ne yaa ngi bokk ci famille Faramareen. Nee na nag njaal mi ñoo ngi koy nangoo ca cité kër góor gi, waaye kile di Momy Dany Guèye dañu ko denc incha Allah tey bu 16h jotee foofu ca armeel bu Yoof. Di ko ñaanal Yàlla buur bi xaaree ko àjjana te yërëm ko. Jërë ngeen jëf, wéy leen di abonné ci Sunu People TV.